Tey ne contre comprendre naa benn côté pël, wax dëgg yàlla doo yor li nga yor di joxe ko sa njaboot toog. Tey saa yi pël ñi yor milliard seetlu ko pël.
Ñu bàyyi ko.
Ñi yor milliard pël léegi mayetuñu. Léegi nag noonu la demee. Léegi nag boo ci bëggee mere mbër mi te nit booy ànd ak moom, bul xool lum la defal, xoolal bëgg gi nga ko bëgg te yàlla tax. Bis booy xool lim la defal, loolu lim lay defal, xaalis boobu laay jël. Dama ne la keroog li ma yor dafa tuuti, 500 000 la, nar ñu ko woon jël. Combat bi jàll nag sama contre combat Siteu, ma xam ni li ñuy ànd nii ay moroom lañ te xaalis mun naa boole, ma arrêté ko. Sama sëriñ ñëw bi ñëwee ne ma sa gars yi waxtaan nañ moom léegi garaawul nangam sa combat Siteu bi. Man la bu ma nar a àndaat ak ñoom ci combat, yàlla ma dóor ma daanu. Li ñu seq mooy jàmm parce que ay xarit lañu te lépp rafet na. Loolu mooy staff bi ñu naan dama koo changé muy ñaar ñooñu. À part loolu amul keneen koo xam ne ñii ñoo bokk ndey ak baay. Nas suma xarit la, tuddee na ma doom, ma tuddee ko magam doom. Bolo sama doom la, maa ko yar. Ñi fi nekk ñëpp ay pap ton ñi ngay gisee samay doom lañ, ci lañ nekk ci kër gi. Su ma amee combat dañ ci son te du ma leen jox benn dërëm, mu jaral leen lépp. Loolu du staff bu may changé parce que sama deret la. Mais ñee tamit samay xarit lañu, sama ñu ma doon àndal la ci làmb, dem nañ ba léegi arrêté naa ko. Loolu moo waral parce que du loo man lekkuma dara bàyyi sumay mbokk, lekkuma dara bàyyi, lekkuma dara bàyyi sumay mbokk ñi ma àndal, lekkuma dara. Mais bu nit taxawee ci àll ba nag ne da ngaa lekk bàyyi mboppam kooku wala mu la sàmba alaar nga, loolu du ma ñor parce que sama yaay waxuma ko, sama papa waxuma ko. Maa ngi suma kër, tabax naa suma kër Canaba, maa ngi sumay rakk, seq ak ñoom jàmm, te defe naa keneen ku ñëw ne ma sàmba alaar, loolu du ma ñor.
Bi nga changé staff ak léegi, yan changement la ci Gouye Gui gis?
Non, bari na changement yi. Maa ngi doon toog di def lépp comme ni ma doon def, jël xaalis bi jox leen dem, léegi maa ngi koy jox ñeneen. Bari na te bi ma changé staff, damaa changé staff daan, damaa changé contre Boña laa changé kii, Boña laa changé staff, kon Siteu ma daan, kon du ñoom ñoo doon tax may daan may bañ a daanu. Mais staff bi loolu dama doon bañ suñu ànd bi xaalis yàqu ko, te xaalis dugg na ci ba pare. Parce que chaque combat da ngay ñëw, soo matul sax da ngay gis, wala bu boo bëree ba ci marde bi sax yéex a jot xaalis. Góor moom mooy loolu, moom dañ koy dugal na ko waxal rek, góor a woo ma mbalak mbalak, ma jël xaalis bi ne ko su ma ñëwee Canaba fexe mu jot ci xaalis bi. Mais da nga dem ba ci biir léegi xaalis boobu naree boole ak yi xam ne yow léegi arrangé tu la, nga gis leneen, da ngay loolu mooy changé staff bi.
D'accord, léegi gëj a bëre Gouye Gui, comme nga leeral gën a leeral. Du ci yow, ci promoteur, maanaam dafa am ñu doon yàq comme say combat buy taxaw, comme ni nga ko waxee, ñu ne lii du combat. Combat bi neexul, am na combat yu ko dàq, looloo teye Gouye Gui bëri ba tey.
Waaw, loolu nag ci la, parce que yàq yi bëri na ci suuf trop pël. Non, man Lamine, ba ma daanoo ba tey, li may teg sama yaram man xam naa ko. Ba ma daanoo ba tey li may dund man xam naa ko. Man rus naa jël combat boo xam dañuy dem Gouye Gui, ñu ne Gouye Gui nekkul ci état. Nee naa la keroog, nee naa la bu ma duggatee ci stade, yàlla suturaal ma we du metti ma soxaale ko, parce que combat bi daf ma jàngal lu bëri. Combat bi mu desee 2 jours laa nekk ak Laye Gueye, sama coach, di ko nuyu au passage. Laye Gueye ñu taxaw nii mu jàpp sama tànk, ma ne ko Laye, suba damay def médical de, sama tànk mënul puus mënul paas. Babacar sax ndeysaan ñëw na sama ëpp xaw ma lu ma doon def. Babacar ne Gouye Gui mi tànk bi day métti de, moom dafa sob, dafay gàtt tool ak tànk bi. Après bi ma ko Babacar waxee, ma ne ko yow mi am xam-xam de, noo xamee sama tànk bi? Mënu xam naa ko. Laye Gueye ne ma day metti, ma mun ma kon sama médecin bi ma bëri daf ma mere ba tey, seex mi ngi nii di ma dégg, daf ma mere ba tey. Ma dem sauver journée bëri parce que yàq na ñetti yoon. Te nit du ma jàppal sama combat, ma dem ak sama ngor. Parce que li tax nga dem ak sama ngor, dem sauver journée jàmbur, mais sauver journée jàmbur ba sa carrière nga bëgg ko sacrifier ci làmb, du ma dalet. Di ñaan yàlla mbër yëpp wér, mais man de we bu ma doon métti ak combat yi may jëm, preuve rek moo ma ci war, te man xam naa ni preuve moo ma ci war.
Gouye Gui, li ngay wax tamit am na sens, neex na, mais tamit foo ngay répondre suñu question.
Sant ñëpp. Li gënoon tey ma gën a génn sama xol bi nii ci lii, ci li ma doon wax. Mooy yàq, waaw, yàq yi. Su ma waree bëri dinaa bëri, su ma waree bàyyi dinaa bàyyi.
Àdduna yàlla ko.
Non, loolu kan mooy judd di xalaat ne àdduna keneen na ko moom. Bis bu la tegee ci kanamu jumaa yi lu ñuy wax.